رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر، رمضان نور هل سعد للأم طل. رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر، رمضان.
Waa Dak Médina nag amuñu seen fay. Dak Médina télé la boo xamante ni askan wi ku nekk bëgg na nga mu nga jot ci moom, ku nekk bëgg na télé bi seet si la. Kon nag li ngeen nekk na ngeen xam ne nekk ngeen ci dëgg, ndax dëgg rek moom la nit ñi di ànd ak nit ñi. Yéen nag li ngeen nekk dëgg la. Kon nag Yàlla mi jàppale, Yàlla na leen jàppale. Lu ngeen mën reen, Yàlla na ngeen mën déwén lu ëpp lool ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kontaan nañu, bég nañu, Yàlla na Yàlla fay leen. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum mbokk internet yi, salaamaaleykum. Tey nag waa Dak Médina dañ leen gane si, indi leen xadaratu juma di ndogu bu Serigne Mouhamadou Diop borom Gandiol. Serigne Mouhamadou Diop borom Gandiol nag, ku ko dégg ci Médina, dégg ko Fass, Colobane, Gueule Tapée ak li ko wër, suñ la waxee li muy jëf ci teraanga ak lu baax du la bett, ndax wut na bis jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy tàkkusaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wut na bis jagleel ko Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiallahu taala anhu. Samp fii nag xadara bu mag, daayira bu mag, waaye ci biir samp bi mu ko samp daf ko yaatal ba nga xamante ni moom xàmmeewul Tidiane ak Murit ak Xaadir. Ndax xadara bii ngeen gis sama ginnaaw, waa kër maam borom Tuubaa radiyallahu taala anhu ñu ngi fi toog. Xadara bii nekk sama ginnaaw, waa kër maam Cheikh Saadul Abi ñu ngi fi toog. Xadara bii toog, waa kër maam Cheikh Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu ñu ngi fi toog. Kon Serigne Mouhamadou Diop borom Gandiol xàmmeewul Tijaan ak Murit ak Xaadir, li ko saf mooy jaamu Yàlla. Kon nag su ko defee ñu ngi bëgg a dugg ci biir nag, wan leen nag xéewal yi nu mu demee ak barkeel yi ba ci kanam ñu ñëw ak sëriñ bi. Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, bismillah, ñu egg ci biir.
Wa himmati fi raghbati bi majaa'ilil ayaati qad qaadaani. Cheikh Tidiane Sy nee na sóor leen ci nu xam-xam yépp, waaye su ma ci sànniwul sama xorom du saf dara. Ma mantiqun illa wa duna taaquli, ma ibratun illa wa duna bayani, fa tazawwadat nafsi bi kulli badiatin wa badaihi tabqa ala al azmani, wa raaytu annaka lirrisalati xaamilun wa alimtu annaka ba'du sirru amani. Hada nizaamun fi lkitaabi muqaddasun qad kalla xayruka anhu bil ityaani, tabaxtahu wafqa zamani wa xukmihi wa azamtahu bi inaayatin wa damaani. Nee na ko alquran dafa mel dan la ko sawaat, dan la ko wàccelaat. Fa ka annaka alfurqaanu fi ijaazihi xaqan wa fi lidaahi lilfurqaani, fa ka annama xtalatat bi ruuxika kulliha ayatuhu fadlan min arrahmani, wa jaalta dunya alaalamina shaqiqatan lil jannati al ulya bi kulli maani. Xam na la koy defee hazi li tarbiyatin.
Salaamaaleykum mbokk yi, ni ñu leen ko waxee woon sànq rek, ñu ngi fii ci kër Serigne Modou Diop borom Gandiol ci ndogu yu am solo yi muy def par ajjuma, rawatina nag xadaratu juma bi. Ñu jógee nag ci ndogu yi, ñu ngi taxaw ak Abdoulaye Niang mi nga xam ni moo yore lépp lu ñuy organiser di ko doxal ci wàllu maanaam ñam yeeg ak yi gan yeeg ni mu macha Allah. Kon daal Ablaye, ñu laaj la yow lan mooy sa taxawaay ci kër Diop.
Waaw sëñ Cheikh, question bi nga laaj question bu am solo la. Dañuy commencer di la nuyu, di nuyu waa équipe bi nga àndal, di wax ne alhamdulilah rabil alamin, ndax sëñ Modou Diop lii dafa nekk habitude ci moom, ay at ngi nii mu koy def. Donc koor gu nekk day woo jaamu Yàlla yi di leen jox ay ndogu fan wu nekk, bis bu nekk, rawatina nag àjjuma boo xam ne dañuy def xadaratu juma, ay kilifa ñëw bokk ak moom, ñu waxtaan, jàng ay alxuraan, werd, julli, ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci Sénégal, ci àdduna bi yëpp, ndax ci loolu rek lañ ko xam, macha Allah.
Donc loolu moo taxoon daal ñu ne dinañ leen recevoir ci ak seen équipe bi ngeen àndal, ndax pour gën a féddale li nga xamante ni liggéey bi nga xam ne mi ngi koy def ci jaamu Yàlla yi te mu cee tegg tànkam. Loolu daal mooy.
Waaw Ablaye, organisation bi war na métti parce que mbir mi gis nañ ni nit ñi ñu ngi jóge fa nekk di ñëw. Organisation bi na mu demee noonu?
Waaw, organisation bi métti na, méttiwul, ndax sëñ bi moom da ciy dem ak xol ak ñi mu àndal, te Yàlla di ko ci dimbali nag. Ay at a ngi nii mu koy def. Métti na ndax jamono bi dafa xaw a tëradi, loolu ñëpp xam nañ ko, waaye Yàlla ngi koy dimbali. Ku ci ne ay jaamu Yàlla yaa ngi ciy def ci seen doole, ñu ko ciy dimbali, ñu koy delloo ci jaamu Yàlla yi. Kon daal yaakaar nañ ne métti na, méttiwul, ndax depuis lors Yàlla mu ngi ñuy defal jàmm daal.
Salaamaaleykum président Kanté, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam Cheikh, ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Bi ñu sante Yàlla nag, julli ci Seydina Mohamed sallallahu taala wa sallam. Li nga wax noonu la, man maay président daayira Daarul Alxam li tulaabi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Waaw, ma responsable moral bi Serigne Mamadou Diop la, man maa jiite daayira bi. Lépp luy doon activité daal, wax dëgg Yàlla, man maa koy piloté. Am nag staff bu nekk sama wet. Staff bi, Ablaye Niang mu ngi ci, mooy secrétaire général, Serigne Falilou Gueye mooy trésorier bi, ak tout le staff daal qui m'entoure. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant ñëpp, noonu la demee.
Waa daayira bi moom, doxalinam ci ay organiser ay ndogoog yii nii rek lay demee, wala am na yeneen activités yoo xam ni daayira bi mi ngi koy doxal?
Waaw, daayira bi fa tubaarkàlla, biñ ko sosee ba tey, yow firnde nga ci, ndax d'abord ci wàllu activité religieuse dañuy yëngatu. Lépp lu jëm ci social it ñu ngi ci biir, ndax boo waxee religion rek yaa ngi wax social. Ñaar la yoo xam ne mënoo def différence bi dichotomie bi. Yàlla dogal na tey occasion bi dañu nekk ci di joxe ay ndogu ci weer wu sell wi, Ramadan Mubarak bi. Di jéem moyens yi nag bariwul, waaye wax dëgg Yàlla ñëpp a ciy jàpp. Ñu ngi def ay ndogu comme tey, mais hormis ndogu yi ñuy def nii sax ci weeru koor bi, année bi yëpp pratiquement ci ay activités yu ñuy demee la ñuy yëngu. Bari na ci bu Tamxarit jotee dañuy boole suñuy moyen, def ay wut ay nag, def tong-tong comme ñëpp, séddale ko jaam yi ñu bokk ko. Tabaski noonu tamit, li moyens yi ñi am dañuy dajale wut ay ndimbal, xeebuñu dara, ay vivre li ko dale xar, ay sobleek yëpp yi ci jëm, dañ ciy jàppale jaam yi. Sans compter tamit nag yeneen yoo xam ne it ñun suñu biir la rek, ku ci am yenn soxla it dañ koy waxtaanee ci biir daayira bi, mu doon solidarité, ku ne def ci loxoom, ñu seet nuñ koy saafarawee. Mais fii ba Gànjool ga mu dëkk, wax dëgg Yàlla, boo demee Gànjool turam mu nga fa, activité daayira bi it ñu nga fa. Élargir nañ ko sax ba foofu. Wax dëgg Yàlla, am na fa ay représentants yu am doole, comme magam bi Mamadou Diop mu nga foofu ca Gànjool représenté ñu. Wax dëgg Yàlla, la gërëm daal, ndax benn loxo rek mënul dara, ñëpp a ciy jàpp. Ñii dañuy jàpp ci wàllu organisation, ñii jàpp ci wàllu xam-xam, ndax bari na, am na sax ay projets yu bari yu ñu envisagé, wax dëgg Yàlla, ci wàllu jàngale alxuraan, tàggat xale yi ci diine, tàggat leen bu baax ci yoonu activité savoir vivre, ndax xam nga ni jamono demee nii actuellement, jikko yi dafa xaw a changé. Dañ ciy jéem lu bari. Yéen ñi def daara nag, alhamdulilahi rabil alamin, ndax daara mooy meilleure école bi pour defar jikko. Loolu it ay projet la yoo xam ne ñu ngi ci ñaan Yàlla daal moyen yi dajaloo, mébét yi daje, Yàlla suñ Borom jàppale ñu ci barke Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam. Li ñu mébét yëpp, Yàlla defal ñu ko.
Mbokk yi, ñu ngi toog nag ak Serigne Mouhamadou Diop borom Gànjool. Balaa ñoo yegg nag ci Serigne Mouhamadou Diop borom Gànjool, dañu bëgg loxo ndeyjooram bi nga xam ne ñu ngi koy wax Cissé da baax mu ubbil sëñ bi. Bu ko defee ñu dem ci sëñ bi. Cissé da baax, ñu ngi lay nuyu waa Dak Médina. Comme yow yaay loxo ndeyjooru sëriñ bi, ñu bëggoon rek nga ubbil sëriñ bi, Bismillah, Cissé Dabakh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. الحمد لله رب العالمين. Ñi ngi ziyaare mbokk yi fi teew ñëpp ngir bés bu màgg bi. Li ñu fi dajale nag ànd la, àndu Yàlla. Ndax Sëriñ Modou Diop, biñ ko xamee ba léegi di ànd ak moom, àndu Yàlla tax ñuy ànd. Ndax koo xam ne lu mu am bokkook jaam yi, moo fi dara jëmm yii. Jaam yee fi ñëwal seen bopp, joxuñu leen paas. Yëg nañ ni woote na ngir woote Yàlla, ñi daje fi tudd Yàlla, boole fi def ndogandoo, def ay dog, tagg yonent bi, moo ñu fi dajale ñun ñëpp. Kon boog dañuy ñaan rek daje yu mel nii nga xam ni këru diine yëpp daje nañ fi, nekk benn, di tudd kan? Yàlla subhaanahu wa taala, di ko màggal, aji moom mi nga xam mooy aji màgg gi, di julli si yonent bi. Kon boog wax ji du gudd, ay nuyoo la rek, at di ñaan Yàlla, Yàlla mottali ko yéeneem si jaamu Yàlla yi. Lii la ñu àndeek moom, àndu Yàlla la at yonent bi. Moom nag yéene na réew mi yëpp jàmm at réewu jullit yëpp, ku mu gis def na ni boppam. Waaye daal ngeen xam ni si gàttal, loolu mooy kàddu yi ñu si wax, di ko ñaanal Yàlla, di ñaanal Yàlla mbokk yi fi teew yëpp, at ñi yéene woon te mënuñ ñëw, at fu waay nekk rek di tudd Yàlla, boole nañ la suñu géew bi. Yal na Yàlla nangu la ngay def bi jaay Seydu Wujoot sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.
Ah, mbokk yi, kooku mooy Cissé Dabakh. Ñi ngi bëgg a dem nag ci Serigne Mamadou Diop borom Gànjool, di ko def ci ay basmala, di ko def ci ay istixfaar, kenn xamul nu mu toll. Serigne Mamadou Diop nag Gànjool la fekk baax, waaye Ndakaaro fi la ko mbaax fekk. Bi ko fi mbaax fekkee itam nag, fàttewul Gànjool ga mu dëkkoon, ndax teraanga yi muy def fii nii ba waa Ndakaaru di ko yéem, noonu lay def Gànjool ga mu dëkk. Kon nag Serigne Mamadou Diop, waa Dak Médina ñoo la ganese woon di la wax salaamualeykum, Serigne Mamadou Diop.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di wax auzubillahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ñu leen di nuyu yéen waa Dak Médina, di télé Sénégal, di télé àdduna. Di yéen a leeral lépp loo xam ne lu lëndëmoon nga fexe ngeen ba leeral ko yéen waa Dak Médina. Télé bi de yàggul feeñ, waaye mu ngi mel na télé bu nekkoon 100 ans, ndax bare woon na lu naqadi ci diine ji ak ci askan bi. Télé bi fexe na ba leeral nag. Kon nag na ngeen xam ni yéen waa Dak Médina sas ngeen àdduna, waaye àdduna sas na leen. Yàlla na Yàlla jàppale leen. Ñuy sant bu baax nag, di gën a sant nag sunu borom, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu sëriñ Cheikhou Tidiane, ndax ñun lu nu am rek ñoo ngi koy sant Yàlla, di ko julli ci Seydina Muhammad, waaye di ko sant suñu sëriñ Cheikhou Tidiane, ndax keroog bi ñu wéeroo ci Cheikhou Tidiane ba léegi, Yàlla dogal na ñun tëleetuñu dara. Kon nag ñoo ngi sant bu baax. Xéwal yi yëpp jëluñu, gisuñu ko, defewuñu ko pour ngistal, defewuñu ko pour lenn, duñu ko def rek pour jaamoo ko Yàlla, def ko addiyee Seydina Muhammad. Waaye nag di ci di ñaan yool ba mu joxal nu ko suñu sëriñ Cheikhou Tidiane. Di ñaanal waa adduna bi yëpp, di ñaanal réew mi, di ñaanal jàmm ji nga xamante ni moom la réew mi bëgg, Yàlla def ko fi, feebar bi Yàlla na ko fi Yàlla jëlee. Su ko defee nag Serigne Cheikh, xéwal yi nag ñoo koy sàkku nii di ko sabablu rek, waaye mënuñu ci dara. Yàlla mi nga xamante ni mooy yombal mbir yi, mooy yombal ba koor bu nekk bu jotee daanu ko samp di ko def ba koor bi jeex, te ñun sax duñu yëg ni sax benn dërëm génn suñu poos. Te loolu lépp li ko waral mooy jaamu Yàlla yi ñu àndal rek, mooy ñuy ay boromi pas-pas. Kenn ku ci nekk bu koor jotee loo yoroon di nga ko yóbbu sa poos pour def ko ci xéwal yi pour jaamu Yàlla yi gis ci seen bopp.
Kon nag ñoo ngi sant bu baax, di gërëm ñëpp, di gërëm mbooloo mi ñu àndal nag, ndax ñun mën ñu dara. Bu nu amee taxawaay ak dëgëraay na nga xam ne ñoom ñoo nu gunge, ku mel na Cissé Dabakh mi ak El Hadj Mbaye Sy mi sama wet, ku mel na sunu président Kanté ak sunu secrétaire Ablaye Niang. Bàyyiwun la yow Serigne Cheikh Diop mi nga xamante ni bu daara ji taxawee ba am doole, yow bokk ni ñu li ko dooleel. Yàlla na Yàlla jàppale la bu baax yow tamit. Di gërëm sunu monsieur le maire bi nga xamante ni bu maire yëpp meloon na moom, adduna bi Sénégal raw na adduna bi, ndax kenn ku ne xam na ni moom yendalul fanaanalul, lu mu am lépp ma ngi koy jël jëm jële, ma ngi ko jëlee jëme ko fii ci Médina ngir lu bëggal askanu Médina, jàppale xale yi, jàppale mag ñi, jàppale ndaw ñi. Borom di borom jàmm nag, ndax boo xoolee barke dem la xew ci réew mii, ñu ni fépp yàq nañ fa ba mu des Médina. Kon xam nga ni maire Médina amal na waa Médina, waa Médina amal na maire Médina njukkal, ndax fayte gi mu fayte, parce que nit ñi kenn amul kenn moomu leen, waaye am na noo xam ne boo ko mel ak ñoom rek, ñoom tamit ñu jàppale comme ni nga leen jàppee. Te Bamba Fall nag na nga xam ni jàpp na mboolem ku dëkk Médina, xeebul xale, xeebul ndaw, xeebul ku ngénte, borom dëj yi nag lay gën a taxawu. Képp koo xam ne yaa ngi am malade mu nekk hôpital sax, Bamba lay jiitu ci malade ba. Kon nag Bamba, ñu ngi lay ñaanal maire bii, yoon wii nga xam ni moom nga jubluwaay, nga xam ni adduna bépp ngay xaar, ya ña ngi koy xëccool, doo duñ dab sax sa pande, incha Allahu rabbana. Ñu ngi lay ñaanal lool ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waa Dak Médina nag amuñu seen fay. Dak Médina télé la boo xamante ni askan wi ku nekk bëgg na nga mu nga jot ci moom, ku nekk bëgg na télé bi seet si la. Kon nag li ngeen nekk na ngeen xam ne nekk ngeen ci dëgg, ndax dëgg rek moom la nit ñi di ànd ak nit ñi. Yéen nag li ngeen nekk dëgg la. Kon nag Yàlla mi jàppale, Yàlla na leen jàppale. Lu ngeen mën reen, Yàlla na ngeen mën déwén lu ëpp lool ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kontaan nañu, bég nañu, Yàlla na Yàlla fay leen. Jërë ngeen jëf.
Kulli ajibatin min hikmatin wa malihatil awzani. Ñun ko loolu ka may mu ne wa shawqu fiika wa himmati fi raghbati bi majaa'ilil ayaati qad qaadaani. Cheikh Tidiane Sy nee na sóor leen ci nu xam-xam yépp, waaye su ma ci sànniwul sama xorom du saf dara. Ma mantiqun illa wa duna taaquli, ma ibratun illa wa duna bayani, fa tazawwadat nafsi bi kulli badiatin wa badaihi tabqa ala al azmani, wa raaytu annaka lirrisalati xaamilun wa alimtu annaka ba'du sirru amani. Hada nizaamun fi lkitaabi muqaddasun qad kalla xayruka anhu bil ityaani, tabaxtahu wafqa zamaani wa xukmihi wa azamtahu bi inaayatin wa damaani. Nee na ko alquran dafa mel dan la ko sawaat, dan la ko wàccelaat. Fa ka annaka alfurqaanu fi ijaazihi xaqan wa fi lidaahi lilfurqaani, fa ka annama ixtalatat bi ruuxika kulliha ayaatuhu fadlan min arrahmani, wa jaalta dunya alaalamina shaqiqatan lil jannati al-ulya bi kulli maani. Xam na la koy defee, hazi li tarbiyatin wa tilka li raxatin maanaahuma fi lxayri wal ihsaani. Ndax nee na diine ju doy di man soxla ma ko man Cheikh. Wa abayta diina dufi la mustakbiran wa rafata sha'na diina bil imaani. Ma nga naan haza rasul lillahi yawma nuzulihi mutaqallidan bilhaqqi wal burhan.
Rasul yawma nuzuli mutaqallidan bilhaqqi wal burhani.
Hada rasulullahi yawma nuzulihi mutaqallidan bilhaqqi wal burhani, mutabassiman farahan bi saffi malaikin basatu ilayka akufahum bitafaani. Cheikh Tidiane Sy nee na yatalaqanuuna salaataka al-uzma allati ma ba'daha lil jinsi min qurbani, wal xuuru min bayni nawaafizi fi lxima mutafarrijaatun fiika kal wildaani. Keroog lan la sol seen Cheikh nga koy wax wa alayka burdun.
Xat kasaaka Muhammadun fil mawqifayni bihi wa fil i'laani. Nee na keroog jëwu Cheikh Ahmad Tidiane mën nga ci seetu. Wa bi wajhika saafi bi wasfin baahirin ummul kitaabi bi xattiha nuuraani. Kon nee na tenn ko delloo, tenn ko rendre lim moom rek, nanu rendre Cheikh lim moom, moom lépp moom Cheikh. Wa alayka burdun qad kasaaka Muhammadun fil mawqifayni bi wa fil i'laani wa bi wajhika saafi bi wasfin baahirin ummul kitaab bi xattiha nuuraani. Kookoy kan? Mooy sunu sang ñun ñëpp, mooy sangu àddina. Kon yaa sayyidi, yaa sayyidi, yaa sayyidi, man lii bi mislika mut atal ajfaani. Yaa sayyidi, yaa sayyidi, yaa sayyidi, yow Cheikh, man lii bi mislika lil fuaadi alxaani. Yaa sayyidi, yaa sayyidi, yaa sayyidi, yàlla na la Yàlla fayal. Jazaaka rabbuka an banil awtaani. Summa salaatu ala nabii wa alihi min rabbihi fi rabbihi alxannaani. Ma qaala Ahmadu Tijaani murshida fa ilayka ya na Muhammadi daadani.
Na Muhammadi naadani. Siyamutu
Ñu leen di nuyu yéen waa Dak Médina, di télé Sénégal, di télé àdduna. Yéen a leeral lépp loo xam ne lu lëndëmoon nga fexe ngeen ba leeral ko yéen waa Dak Médina. Télé bi de yàggul feeñ, waaye mu ngi mel na télé bu nekkoon 100 ans, ndax bare woon na lu naqadi ci diine ji ak ci askan bi. Télé bi fexe na ba leeral nag. Kon nag na ngeen xam ni yéen waa Dak Médina sas ngeen àdduna, waaye àdduna sas na leen. Yàlla na Yàlla jàppale leen.
رمضان فرصة عمر فيها للصائم طهر. رمضان نور هل سعد للأم طل. رمضان فرصة عمر فيها للصائم طهر. رمضان.